Suñu kër, bëy yi dañuy wax. Allah akbar. Nouveau jour, nouveau dossier. Ce gars-là daf ma partagé histoire bu xamante ni ça m'a glacé le sang. Et aussi pour ñu nekkoon ci live bi, moom yéeg na partagé ko boppam aussi. Donc let's go. Nan lañ ko woowee? Richard. Richard nee na ma: "Coucou Chita, j'espère que yaa ngi ci jàmm." Man, histoire bi dafa nekk histoire bu may yéem. Faut savoir que man, je vis avec ma grand-mère, dama dëkk ak sama maam. Te ñun suñu kër, boo fa duggee, genre que dañoo am cour arrière, mais boo duggee suñu kër, salle de salon bi ngay njëkk a jot, après nga jot sama chambre, après nga jot sama chambre maam. Histoire bi, c'est pas très long, mais c'est troublant. Benn guddi dama tëdd ba ay xaaju guddi, genre dans les 2 heures, 3 heures du matin, ma safa saw jusqu'à ce que mënuma retenir. Donc ma jug génn dem sawi ba pare. Ni may retourner noonu, genre que dans la nuit, ni may retourner noonu, ma yër ci ginnaaw. En vrai, ci ginnaaw ñoom dañ fa am ay bëy yu ñuy yar, dañ fay yar ay bëy, dañoo am ay mala. Nee na Chita, ma yër et tout, ma dégg bëy bu góor bi naan bëy bu jigéen bi: "Maytul ma xale yu góor yi." Allah, genre que bëy bu góor bi ne bëy bu jigéen bi: "Moytul ma xale yu góor yi." Eh, nee na Chita, j'arrivais pas à y croire. Nee na ma dem sama néeg ci tout. Nee na lendemain bi ma gaawantu wax ko sama maam, ne ko: "Maam, démb li ma dégg et tout." Expliqué ko. Ne ko sa maamam ne ko: "Tu mens, genre que yow tu inventes, loolu mënul nekk et tout." Après ça, ma jàll à autre chose. Nee na ça m'a troublé, mais dem naa ba sax yaakaar que ci sama imagination la et tout. Nee na Chita, lendemain bi dama génn, genre que dama génn, non, lendemain bi xaw ma, sur lendemain bi, nee dama génn, ma ñëw dem ci ginnaaw, gisuma bëy bu jigéen bi. Nee na ma dem ci sama maam: "Maam, anim bëy bu jigéen bi et tout?" Nee na sama maam ne ma: "Rey naa ko." Ma ne ko: "Rey? Lu tax nga rey ko?" Sama maam ne ma: "Parce que ba ma waxee loolu, ma am ay doute. Nuit bi ci topp ci laa doon bàyyi xel loolu, genre que nelaw ma presque, dama doon bàyyi xel lañ ma doon wax. Ci laa dégg que ni, genre que maamam mooy wax, maamam nee na ci la dégg que ni bëy bu góor bi naan bëy bu jigéen bi: 'Yow, nee naa la nga maytul ma xale yu góor yi.'" Nee na maamam après ci la ko reyee. Nee na Chita, histoire bi neexut a gëm, mais c'est la réalité. Fin de l'histoire. Richard, man ba nga yéegee ci live, xam nga la laa la fàttee laaj, mooy que béy bu góor bi nan ngeen ko def? Parce que béy bu góor bi aussi moo wax que béy bu jigéen bi mu maytu góor ñi. Léegi rey ngeen béy bu góor bi, béy bu jigéen bi fu mu mujj? Léegi rey ngeen béy bu jigéen, béy bu góor bi fu mu mujj? Les gars, les gars, fin de l'histoire, fin de l'histoire. Après avoir regardé Allah Akbar TV, on se donne rendez-vous à bientôt pour de nouveaux story time. Allez, bisous.